TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu, leen siyaare, leen bal aq, leen bal aq, di yëkkati kàddu yoo xam ne dañ ko jëlee ci suñuy sang, war leen ko jottali. Kookee ka ca jiitu muy sëñ Babacar Ndiaye, moom sëñ Mbusoobe Ndiaye, di rakk sëriñ Aliou Ndiaye. Mu ànd ak njabootu sëñ Mbusoobe gi yëpp dikk ci te bis bii, te xam ne dañ ciy fàttaliku sëñ Mbusoobe mi, di ko ci ñaanaaleel. Ñun ñii nag gën cee xeebu, di jaam, di jarbaat, ñu yëkkati loo ñu kàddu di wax ne njabootu sëñ Mbusoobe bi ñi fi teew, Sëriñ Mbay Njaay moom ma leen wax, ak sëriñ Mbusoobe Njaay moom sëriñ Aliou Njaay, sëriñ Mahamadan Mohamad Daymaan moom sëriñ Aliou Njaay, sëriñ Mbàkke Njaay moom sëriñ Aliou Njaay, Baay sëriñ Njaay moom sëriñ Aliou Njaay, sëriñ Sadeex Njaay moom sëriñ Aliou Njaay, ak sëriñ Ahmad Tundoodi moom sëriñ Aliou Njaay. Ñooñu ne bu ngeen gisee ñu ji yore délégation sëriñ Mbusoobe Njaay, mooy sëriñ Cheikh Njaay, sëriñ Aliou Njaay Gédé Murid Sadex, mook sëriñ Mbusoobe Njaay dañoo bokk sëriñ Birahim Njaay. Biñ ko bokkee ba noppi, mu am loo xam ne dañ koo donde woon ci seeni maam ba agsi ci ñoom. Biñ dikkee ci sëriñ Touba, sëriñ Touba cërale leen loolee. Loole mooy lan? Alxuraanu karim. Moo tax sëriñ Aliou Ndiaye yëkkati woon njabootam jébal ko sëriñ Mbusoobe Ndiaye. Ñii ma leen limal ñëpp ñu jànge ca keppaaru sëriñ Mbusoobe Ndiaye. Sëriñ Mbusoobe nag garoon ci bakkanam ne leen xawma ñu dul am, ñu dul xam alxuraan, waaye yéen bokku ci seen bakkan wala sama bakkan. Ba Yàlla defal ko ci ndam la sëriñ Aliou Ndiaye doon séntu ci ñoom, suñ borom defal ko ca. Loolee moo tax ñoom tam ñu teewaat doon njabootuk sëñ Mbusoobe Ndiaye, gannaaw buñ nekkee njabootu sëñ Aliou Ndiaye mi nga xam ne mooy magi sëriñ Mbusoobe Ndiaye. Waaye ñooñi liñ bokk bëgg muy alxuraan ji ñu dondee seeni maam, waaye sëriñ Touba daal koy saxal ci ñoom. Loolee tax na cofeel googee moo leen gand ba tax mënuñu woon a muñante. Moo tax mu jëloon ak njabootam, doyloo leen, teg ko ci loxoom, ci mus caa xool, mus caa seet liñ ko lu mu ca def doy na ko. Loolu mooy ak doyloo, mooy ak mbokk. Waaye seen mbokk nag dafa sori, ndax ñoo bokk maam, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Boo ne sëriñ Aliou Ndiaye, ne Soxna Xari Sadio di doomi sëriñ Seex, sëriñ Seex doomi sëriñ Mbusoobe, sëriñ Mbusoobe doomi soxna Asta Walo Mbakke Naawel, Ahmadu soxna Buso Mbakke, maam Maharam. Nga ne sëriñ Mbusoobe Ndiaye di doomi soxna Faati Mbakke Ngajja, di doomi ki ñuy wax sëriñ Mbakke Ramata, di doomi ki ñuy wax Seydi Kumbaan Mbakke, di doomi Ahmad soxna Buso mi ñu waxoon léegi, di doomi maam Maharam. Waaye boo seetee seen càll la weesu wax, ndax boo ne sëriñ Aliou Ndiaye, ne sëriñ Birame Ndiaye, soxna Asta Mbakke, ne maam Xaysa Sadio, ne maam Balla Mbakke, ne maam Maharam. Kon ñoom mosuñoo tàggoo ci dara, dalee ko seeni maam bay suñ borom indi leen ci àddina, boole leen ak bëgg. Loolee tax nag ñu doxaleen ci diggante bi mu rafet lool. Yàlla na Yàlla gën koo jëmale kanam. Waaye nag fi ñu ma joxee kàddu, damay wax rek mooy dafa mel ne ke dayoon ab buubu kaay ma jox la kado, ànd ak moom ba ci tefes ga, nekk kado ba la ci nekk mooy ab dawkat. Ci xam nga ne buubu ak dawkat duñ laale. Waaye ba mu ubbee dawkat ba génn, buub gi dana ko waxuma dara, waaye kado bi day waxuma dara, fii ma ko joxee moom a gën a jaaxal, ndax buubu yéeg rek la man te gisul garab gum yéeg am ndox a fi nekk.
Kon nag su ngeen ma joxee ci ay kàddu ci ñoo xam ne samay sang lañ, ñoo xam ne bët bu set buñ seetee seex rek wala kuñ gis mu xaw de ñu ne seex nga ne ngeen jox ma kàddu xam ne yéen a ko def. Ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaare bu baax. Dañu ubbil sëñ Sadex Ndiaye moom sëñ Aliou Ndiaye mu wax ci kàddu sëñ Moussa Ndiaye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kaddu yi am na solo lool. Nuy ñaan Yàlla guddal fan wi. Tabarkalla, mu mel nii Sëriñ Mbusoobe Njaay, nu gën koo xam ci Baay Sëriñ Mbusoobe.
Kaddu yi nga xam ne moom lañ jottali rek, Sëriñ Abdou Khadir Bousso moo ñu ko jottali. Mu ne Sëriñ Mbusoobe Bousso mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Mbusoobe yebal na fi délégation, Sëriñ Abdou Khadir mi jiite ko ak doomam Sëriñ Abdou Khafour ak mbooleem ñim àndal délégation bi dikk ci bis bii nga xam ne mooy bisu Sëriñ Aliou Ndiaye.
Tabarkalla, bu ko defee kon kaamilu alxuraan bi Baay Sëriñ Njaay Gédé moom Sëriñ Aliou moo koy joxe, waaye mu mel ni da koy jox njabootuk Sëriñ Mbusoobe Njaay, ndax nag nu meloon ci alxuraan ak digganteem ak alxuraan, te amul woon, amuñu lu dul alxuraan, amuñu lu ko gën, te mu nekkoon ci ak yëngam akuk dalam. Kon tabarkalla, moom la ñuy woo rek Baay Sëriñ Njaay, tabarkalla, mu jox ko njabootuk Sëriñ Mbusoobe Njaay, ndax lii rek la ñu bokk, muy ak bokk. Kon tabarkalla, nu ñëw rek daal di joxe yëf yi mu gën a gaaw. Waaye tabarkalla, nuy wax ni bis bi dañ ci rendre hommage Soxna Mbaaco Juuf mi nga xam ne tabarkalla njaboot la woon goo xam ni Yàlla da ko boole woon ak Sëriñ Aliou, liggéey bi rafet lool, waaye mu jiitu ji, ñu ko ci rendre hommage. Tabarkalla, jërëjëf, am na solo lool. Ñu ko ci rendre hommage, waaye di ko ci ñaanal. Waaye Soxna Loota Njaay moom it tabarkalla bokk ci njabootuk Sëriñ Aliou, ñu ko ci rendre hommage, di ko ci ñaanalaale moom itam. Noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp ci barki Seexul Xadim. Sëñ Fallu. Bu ko defee nu jox kaddu gi rek Sëriñ Sadikh Njaay, tabarkalla, moom itam mu yëkkati kaddu yi. Bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko ci njabootu Sëriñ Mbusoobe Njaay radiyallahu taala anhu. Di fab nuyoo boobu di ko teg ci loxob suñu kilifa, Sëñ Fàllu mi nekk ci jataay bi, mu tegal ñu ko ci loxob Sëriñ Moodu mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Aliou, waaye mu tegal ñu ko ci loxob Sëriñ Ibrahima Njaay mi nga xam ne moo fi nekkal xalifa, moo fi nekk di xalifa Sëriñ Ibrahima Njaay, toog fa mag ña toogoon, toog seenub jataay ca mate ko sëkk, di kilifa gu mat sëkk kilifa, di ko woyof, di ko baax, di sàkku ci mbokk yépp ñaanal ko Yàlla mu wéral ko te guddal aw fanam te àggale yéeneem ci diine ji ak ci bokk gi. Gannaaw bu loolu jàllee nag, ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xam ne jiitu nañu bañ dooree jataay ba fi ñu toll nii, lépp di yiw. Yàlla na ko Yàlla nangu te gërëm ko te yàgg ko fekke ci anam yu rafet yu mat sëkk. Di wax ne kàddu gi nga xam ne jox nañ ñu ko ci turu waa kër Sëñ Mbusoobe Njaay, ca Sëñ Babacar mais nekk ca bopp ba, ànd ak mboolem ay rakkam, du njuumte, waaye ak feddli la, ndax ku nekk xam na ne njabootu Sëñ Birahim yépp benn ëtt rek la. Ca waxtaan yi fi jiitu, Sëñ Abdou Xaadir mi li mu wax ak ñi ko jiitu firndeel na ne Bu doonee ay kër itam benn ëtt la, genn kàddu moo fi mos di nekk, ku mag yore ko, loo dig la ñu def, loo tere ñu bax. Ba fii nu toll itam noonu la kër gi doxe. Njabootuk sëñ Bousso bi nag ñu ngi wax ne ñoom day sant nañ njaboot gi nga xam ne ñoo am xalaat bu rafet bii. Sant nañ leen waaye gërëm nañ leen ngir fàttaliku gi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku wayjur ya ba dugal ci sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi nag mu nekkoon koo xam ne sëñ Seex Bousso mii wax na ko léegi, dafa féete woo woon ay magam yépp ci daara ji. Néew na ci sëti sëñ Ibrahim, njabootu sëñ Aliou wala Baye Sëriñ wala Baye As gu jaarut ci loxoom jàng alxuraan. Man mii firnde laa ci niñ ko limee léegi, sëñ Mahamad Daymaan, sëñ Ahmadou mii, sëñ Mbàkke, sëñ Abdou Khadir Ndiaye, Jili Kamal moom Baye sëñ Ndiaye, sëñ Bousso, sëñ Seex Gaynde, ak buñ ko doon lim mbooloo lay doon. Sëñ Seex wax na ko fii, mu amoon ci ñun pastéef ak taxawaay boo xam ne néew na nit am ko ci ab donga. Nga xam ne daanañu wax ne yéen moom alquran mbaa seen bakkan, waaye du ngeen ñibbee mukk loxoy neen. Armeel yaa ngi nii, da ngeen di nangu rek ma ànd ak yéen, wala ku ma ci jëflanteel ba nga ñàkk sa bakkan ma suul la fii ca duma la sax jaale, ca yoonu kenn nekku ci. Kàddu yooyu ku jaar ci moom miin nga ko. Ca pas-pas boobu itam la daan jëflante ak ñun, mosu cee bañ dara. Kenn ku ci nekk mu def ci yow alxuraan, am na ñu fa àggalee, am na ñoo xam dañu fa tàmbale ba xaajal mottalee feneen, waaye képp koo xam ne jaar nga ci loxoom, donte la am nga fa 2 fan wala 3 fan, def na ci yow ab yar. Ku mënoon a yar la, ku gàttoon aw làmmiñ la, ku gàttoon ab tànk la, ku gàttoon mébét la, ku wanoon àddina gannaaw la. Loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Ku jëflanteeg moom xam ne ku Yàlla baaxal la, waaye ku Yàlla dencoon ci moom ay mbir la, àddina mus ko yitteel. Ci anam yu bari yoo xam ne buñ ko doon wax mën naa nuru ak woote wala leneen, waaye ñun ñi jaaroon ci loxoom, daan dëkk ak moom, di tëdd ak moom, di fanaanook moom, biñ demee ba doon ay mukallaf, xam nañ ni kii ñu nekkaloon dey am na lu Yàlla dëxal ñun ci biiram. Suñ borom nag daa bari le, kenn ku ci nekk sag may ak fam koy feeñale ak nam koy wonee, waaye suñu wayjur woowu Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Ci lii may wax itam, ku fi toogoon ci ñun ñi ñëpp mën nga ko wax, ñëpp ko xam, ku fa jaar rek ak ñi fa jaarut ca bokk ci bokk ca xam ko itam. Kon bu ñu wëlbatikoo di ko fàttaliku ci bis bi, di ko ci ñaanal, lu neex magam yam fekk ca barsàq la, lu neex bokk yi fi nekk la, muy mbir mu am solo itam. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Bokk yi nga xam ne ñooy sët yi taxawe lii itam, na ngeen xam ne seen wayjur yi ngeen àndal day, seen xol sedd na ci yéen, seen xel dal na ci yéen, ndax nii ngeen def wane na aw yoon woo xam ne day tegtale ne ñun ñii di seeni wayjur, bu ñu fi bàyyi ko woon tey it, suñu gannaaw du sax ñax. Te kenn ku ci nekk wayjur wu ne la muy ñaan suñ borom wërsëgale ko njaboot goo xam ne danañ teg seen tànk ci siraatal mustaqim, danañ teg seen tànk ci fa ko Yàlla teglu ba ñuy fekk seeni wayjur. Te loolu bokk na ci dundal ak bokk ak jokk ko ak rafetal ko, te yéen a ngi ciy def lu kawe njort. Kon jaa ngeen jëf, am ngeen jaaraama. Yàlla na Yàlla fay leen ca mottali seen yéene te àggale seenub liggéey ci kanam seeni wayjur, ñu gunge leen ay at yu bari lool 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 lool. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waa kër sëñ Bousso bi daal nee nañu seen xol sedd nañ, seen xol sedd na, sant nañ, gërëm nañ. Ñoom ñëpp itam, ñun ñëpp sax laay wax, ñu ngi maase di ñaanal suñu wayjur woowee ca barsax, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram ak wayjur yam fa fekk, ak jarbaat yaag maam yaag mag yaag doom yaag ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli seeni leer te yeesal yërmandeem ci seen kaw, te dëkkal leen ca àjjana yu tedd yu kawe ya. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi jégalu bu baax ndax kàddu gi moom bett nañu te mënuñoo wax ci mbooloo, waaye comme ndigal la loo xam ne sañee su ko bañ a jëfe, mu jëm si ci koo xam ne itam def na ci ñun loo xam ne fii ba bañ koy fekk ñoo ko ameel ak cant, ameel ko ak pay goo xam ne du dog mukk. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, bég nañu lool. Kaddu yi mat na te matale na. Nuy ñaan Yàlla guddal fan wi rek te bàyyi la fi. Mu mel ni Baye Serigne Ndiaye Guédé moom Sëñ Aliou day ñëw taxaw nii rek. Tabarkàlla, nu jox ko portele boo xam ni Soxna Mbaaca Juuf mi nga xam ni dafa nekkoon ci kër gi, Yàlla boole kook Sëriñ Aliou mu fi liggéey liggéey bu rafet, waaye suñu Borom dogal mu jiitu ji. Moom la ñuy koy jox photo bi, nuy ñaan Yàlla dolli leeram te taf na ci barkeem, ci barkeem bis beeg weer wi, barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Tabarkalla, Baay Sëriñ, am na nu mbégte lool. Kon portele baa ngi noonu, tabarkalla, muy jëf ju am solo. Jërëjëf, am na nu mbégte lool, tabarkalla. Mu mel ni bi ci topp, soxna Loota Njaay, moom itam mu doon ci njabootug Sëriñ Aliou gi, waaye soxna Aliou di waajuram, mu jiitu ji. Moom itam teraanga ji dañ koy yëkkati jox ko Sëriñ Ahmad Tindodi. Tabarkalla, moom itam nu décoré ko, di ñaan moom itam Yàlla na Yàlla dolli ay leeram te taf na ci barkeem. Jëf ji am na solo lool te rëy na, waaye neex na ku bëgg lu baax. Kon Sëriñ Axma, tabarkalla, da ngay ñëw nii rek, nu daal di la koy jox. Moom muy nit ku baax, nuy daje ci jotaay yu bari, mook sëriñ maam sëriñ, tabarkalla, ak sëriñ Mamadou Yadaali. Ñu ngi leen di siyaare bu baax ñoom itam, tabarkalla. Li am na solo lool, jëf ji rafet na lool. Yàlla na nu ko yàgg a teewe te kenn bañ a manqué ci barke Sëriñ Tuubaa. Nuy am mbégte. Waaye mu mel ni kàddu gi nii bëgg a joxe, ana Sëriñ Muudu Njaay moo yibul Xaddiim. Moom la ñuy jox kàddu gi. Bi mbooloo mépp dajee, muy sët yi dañ neew yaa yor sunu kaddu, waaye Cheikh Mamadul Fadal nag mooy jiite. Waaye sëñ Fallu nag war naa mën a jiite. Borom tey ak suba mooy doomi Sëriñ Bamba ja nga xam ne bi mu toogee 45 moo ni rafle meng. Kollu dat ji ba mu dara diri Fallu galas Tuuba ak Njaaréem. Fallu aw bu sa jaxrew ba càmmeñal Mariama Kunta ki yeggali jumaa ji, taal lamp yi, miiri armeer yi ba max ñeenti godoro yi ba Tuuba, Xaadim di baayam, soxna bu sa bale se buri sëñ Mbàkke maaram. Sëñ Moodu la ñuy bëgg a jox kaddu. Ki ngeen di defal bis bi nag muy sëñ Aliou, Maam Maaram Mbakke mooy maamam. Maam Maaram Mbakke moo jur Ahmadu Soxna Buso ak Seer Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso moo jur Soxna Asta Walo Mbakke ak Absa Lawbe Mbakke. Absa Lawbe meññ Faati Isa, mu meññ Maam Cerno Birahim, daa mare ci daaru borom bayteeg maqaama. Soxna Asta Walo Mbakke meññ Soxna Jaara, mi meññ Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Waaye moo meññ Sëriñ Buso bi, tabarkalla, mi meññ Sëriñ Seexu Buso, mu meññ Soxna Xëri Buso, mu meññ Sëriñ Aliou Ndiaye, seen maam mi ngeen defal bis bi mooy Sénégal. Maam Maaram Mbakke moo jël Farimata Sekk, am ci Cerno Farimata ak Amadou Farimata. Cerno Farimata, Maam Mati Mbakke, Maam Basin, Xaali Mor Basin, Cheikh Ibrahima Ndiaye, Cheikh Aliou Ndiaye Guédé mi ngeen defal bis bi mooy Sénégal. Maam Maaram jël Soxna Awa Ñang, am ci Astu Mbakke Awa Ñang ak Xadi Mbakke Awa Ñang, Ibrahima Awa Ndiaye. Ibrahima Awa Ñang moo jur Anta Ndiaye Mbakke, mu meññ Maam Cheikh Anta Mbakke ci Daaru Salaam. Waaye moo meññ Ibra Kënni, mu meññ Soxna Sadio Mbakke, mu meññ Soxna Xëri Buso, mu meññ Sëriñ Aliou Ndiaye mooy Sénégal. Maam Maaram seen maam Ibrahima Awa Ñang ba tey, Sëriñ Mor Jee, Soxna Asta Mbakke, Sëriñ Birahim Ndiaye, Sëriñ Aliou, seen maamay Sénégal. Maam Maaram Mbakke, Soxna Aysa Balla, Soxna Asta Mbakke, Sëriñ Birahim Ndiaye, Cheikh Aliou Ndiaye mi ngeen defal bis bi mooy Sénégal. Maam Maaram Mbakke ba tey, Soxna Faati Balla Kubra, Sëriñ Seexu Buso, Soxna Xëri Buso, Sëriñ Aliou bi ngeen defal bis bi, seen maamay Sénégal.
Waa kër Sëriñ Sadeex ña ñi ñëw da ngeen a bokk, ndax soxna Jaara ak Mati Buso noo bokk lépp. Mati Buso jur Njoogu Mati ak ma Laamin Mati. Njoogu Mati moo jur sëñ Baara Ñang mi jur sëriñ Sadeex Ñang jaasi islam mel ni sëñ Sadeex. Kon yéen yéenay mbokkum réew mi. Ñi ngi ñaan jotaay bi yàlla na yàgg. Te sëñ Aliou seen mbaam bu dudul woon sëriñ sax bu ko neexee buur lay doon, ndax ku ko topp dem Jolof ci Alburi Biram Penda Njéeme Njote lam ko du Njéeme Njote baga ko du biige Biram Penda Farimata Alburi jaxeer loj ba bul ba Jolof Biram Njéeme Kumba bugaari biige sàngu leen Biram kulo tan tase daagu leen Biram yenn yelleer jëleen mbay leyti leyti cukkuli cukkuli njëglaan njëglaan sare sare njaajaan Abo Darda sahabatu Rasulillahi mooy seen maam. Kon sëñ mu dañ lay jox kaddu, nuy ñaan jotaay bi yàlla na yàgg, ndax nag micro central daa metti, waaye bi ngeen ma wóoloo nag mu jaara ci sëñ Cheikh tabarkàlla sama mbokk mu baax mii, moo tax lu ci dëng rek nan xam ne amoon naa ci yéene, bëggoon naa mu aw yoon, waaye lu ci jub ñu sante ko Yàlla, sante ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Kon sëriñ Modou, kaddu gaa ngi, ñun ñëpp yow la ñuy déglu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله اللطيف الخبير من الشيطان الرجيم. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi Seyduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yeesalaat suñu jaayante ci Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Di ñaan Seex Muhammadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu naalal ku baax ki Seex Ahmadu Bamba mu defe ko ci sagoom te ànd kook mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem taalibe yépp. Di nuyu ak Cheikh Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Ibrahima Ndiaye Guédé gépp. Di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Naka noonu ñu wàcc ak sunu nuyoo ak sunu siyaar ci Serigne Modou Ndiaye Guédé mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Aliou Ndiaye Guédé. Ji di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, kàttanal ko ba naal yi mu naalal waa juróom wa mu yeggale ko ci sagoom te ànd koog mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yépp. Di nuyu suñu waajur Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ñëw teewal fi Serigne Modou mi nga xam ne mooy xalifa bi. Naka noonu ñuy nuyu njabootuk suñu maam Serigne Cheikh Ndiaye Kaolack, di leen sant bu baax a baax a baax ci teewaay bu am solo bi boo xam ne kame na lool ci mbooleem daaira Mafatihul Bichri bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti Serigne Aliou Ndiaye Guédé yépp te ñuy wax ci seen kàddu. Daayira bi itam mi ngi sant itam mbokki taalibe yi nga xam ne ba ñu yëkkatee bis bi ba tey ñoom ñoo ko ànd, muy daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi. Naka noonu ñuy sant itam ñi nga xam ne dañ leen doon fàttaliku ci bis bi, muy njabootuk suñu maam Serigne Boussoobe Ndiaye ak njabootuk suñu maam Serigne As Ndiaye. Naka noonu njabootuk Soxna Loota mi nga xam ne moom la ñu doon fàttaliku ci bis bi. Bu ma ko tuddee mën nañoo tuddaale suñu bopp, ndax moom lépp day dellusiwaat ci kër gi, ak suñu maam Soxna Mbacco Diouf. Naka noonu ñuy gën a sant bu baax dawaayir yi nga xam ne ñooy ñi sëtu ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, ñoom ñëpp teew nañu, kenn desut. Di sant suñu mbokki bopp, di suñ léppi bopp, muy daaira Taysirul Asir bi lëkkale sëti maam Serigne Ndiaye Guédé yi. Ñëw nañu ci suba andi fi teraanga yu rëy rëy rëy, ànd ak teewaay bu ama am solo. Bis bi boobee ba tey ñoom ak ñoom ñoo ko ànd. Boo ñuy xool di leen xool doo xàmmee kan moo ciy sëtub Serigne Aliou wala kan moo ciy sëtub Baye Serigne Ndiaye Guédé. Te loolu mooy li nga xam ne moom la mag ñi jëmbatoon ci kër gi ca démb ak bërki démb. Su ko defee daayira bi nag dafa am ay kàddu yoo xam ne dañ ñu ko joxoon ngir ñu jottali ko mbooloo mi. Kàddu yi nag kàddu yi dénkaane la yoo xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moo ko doon dénk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké Ak kàddu yoo xam ne Serigne Touba moo ko doon dénk Sàmba Lawbe Njaay, buurub Jolof. Serigne Touba dafa am bis mu ne Serigne Fallu: yow sama doom, bul waru mukk ci li la nit ñi di wax naan sama sëriñ wala yaay sama doomi sëriñ. Ak baax dëgg mooy baax gi nga xam ne yaa ko wutal sa bopp, waaye doonul li nga xam ne danga koy jëlee ci say baay wala say maam. Li nga jëf képp, li nga jëf képp wala li nga wax mooy li nga xam ne moo lay teddal. Waaye say nijaay ak say baay doo jële mukk ndam ci yam ci di leen bokkoo kase. Daan ne ko sa hitte ju kawe moo lay teddal, waaye say maam duñu la teddal. Say jikko yu rafet ñoo lay kaweel, waaye du say maam. Daan ne ko nee nañu ku am askan te amul ay teggin du tekki dara. Daan ne ko yow sama doom, deel jéem a tedd ci say jëf te bañ a tedd ci say maam. Daan ne ko yow sama doom, am na ci xaraab yi ko wax ne man saa bopp moo ma def may ab sang. Daan ne ko man saa bopp moo tax ma mën a xare. Daan ne ko man saa bopp moo ma tax ma doon buur. Daan ne ko am na kaneen ko waxaat ci arab yi ne ko tedd nga dëgg-dëgg doonul lu ñuy donne ci ay maam, waaye nit ki li muy jëf moo koy teddal. Daan ne ko mi ngi mel ne garab wala bant bu war a am meññat, bu ko amul kenn du ko boole ci yi am njariñ. Baneen bi ci dolliku, Sàmba Lawbe Njaay dafa sàkku woon ci Serigne Touba ne ko dama bëggoon nga dénk ma. Moo tax Serigne Touba dafa wax ne man Ahmadu mii di jaamub Yàlla subhaanahu wa taala bi doyloo li mu ko jox, maay nuyu Sàmba Lawbe Njaay mi nga xam ne mooy buurub Jolof, di ko xamal ne bataaxal bi day agsi na fi man ak ndaw li. Gis naa ne itam waare googu ngay sàkku ci man moo tax ma wax la lii. Daan ne ko àdduna lépp lu mu la jox ci say moroom la ko jële jox la ko. Daan ne ko lu mu jox sa moroom itam noonu. Daan ne ko léeg-léeg da lay dimbali, léeg-léeg mu noonu la, léeg-léeg mu reeroo la, léeg-léeg mu jooyloo la. Kon bu lay reeroo bul waru mukk. Daan ne ko ndax àdduna day wore léegi, day wore léegi léegi. Daan ne ko ndax àdduna day wore léegi mu wëlbatiku ci sa kaw. Daan ne ko Sàmba Lawbe, del dimbule faxiir yi ak miskiin yi, bul jeng, bul tooñ. Daan ne ko képp kuy tooñ faaw mu réccu ko. Daan ne ko naka noonu kuy jeng, naka daan ne ko képp kuy tooñ faaw mu réccu ko. Daan ne ko naka noonu itam kuy jeng. Daan ne ko bul fàtte ne lii nga yore ci alal ak i xéewal daa am ku faatu mu jóge ci moom ñëw ci yow. Naka noonu dana génnaat ci say loxo dem ci yeneen loxo. Daan ne ko del farlu ci lu lay jariñ bala ngaa génn ci xéewal yi wala xéewal yi di génn ci yow. Daan ne ko lii ma la wax boo ko nangoo yow lay jariñ, boo ko nanguwul inna lillahi wa inna ilayhi rek moo cay topp. Serigne Touba daana wax ne bu jamono jaxasoo dénk naa leen yii: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. In uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqiya illa billah.
Ah, alhamdulillah. Jërëjëf Njaay, nuy ñaan Yàlla guddal sa fan, waaye nuy ñaan ñi nga xam ni tabarkalla noo jël liggéey bi teg ci sa loxoot, Yàlla guddal seen fan te bàyyi leen fi. Am na nu mbégte lool, Yàlla nu ko yàgg teewe déwén ci barke Serigne Touba. Nu wëlbati caméra yi rek, ndax dañuy bëgg a jox kàddu gi nag sëñ Fallu mii nga xam ne moo fi toog, waaye teegal fi nag tabarkalla sunu xalifa bi nga xam ne moo fi nekk ci biir. Sëñ Fallu, man nag bëgg naa yéen ngeen ñaanal ma, ndax ab géwal laa. Sëñ Bamba nag du fuq am dënd, day fekk ndënd mi tege ma foore ko na gën. Man bu ma yoree tama tëgg war naa mën a ne, waaye tant Sëriñ Tuubaa yi ci laa ne. Gaynde nag bi baayam faatoo, ay xaritam teel a ñëw ci moom ni ko loo doon ne sa baay dañuy miraasagun, waaye fàdd ci la bokk, jël engagement. Lii ngeen doon Ci seen maam moo tax bi ngeen ñëwee nu ni groupe ci suuf, ngeen toog ci kaw. Man nag lii laa doon ne sama maam, ñëpp toog may wax lu baax. Kër sëñ Aliou Ndiaye nag dañoo xam seen bopp, moo tax bëgg naa ngeen ñaanal ma. Géwël yépp nañu am jàmm, waaye man boole naa sama bopp nag ci géwëli sëñ Aliou, ndax damaa bëgg am jàmm, bëgg am xaalis, bëgg am ci jongama yu rafet yi. Boo demee hôpital, jàkkaarloo ak médecin, bu la bopp bi métti, da nga ko naa boppam métti, moo gën muy jël appareil di ko dëpp fu ne. Ci ngéwël lay xëy, ci laay gont, waaye bëgg naa ko ma dimbali. Kër sëñ Aliou nag nga xam nañ seen bopp. Adduna nag xam sa bopp daa am solo. Rabi àll yëpp dañoo daje réunion. Gaynde ni bis sangam buñ jullee ajuma daa am koo xam ne dañ ko war a rey. Nu sëlmal, salle d'attente bi fees del, gaynde yi mujj ñëw, mooy joxe accord bi. Ñépp toog, mu ni salaamaaleykum, ñépp jàkkaarloog moom, mu ni rey leen. Bukki daw génn, jotaay ba jeex. Waaw, nii la fi ne ree ji may reeloo sëñ bi rek damay dimbali. Bu subaa ma woyaane ji kas rek bi rek mu mën a neex. Waaw, nii la ab géwél lay saf xorom. Jotaay ba jeex, te su bëgg a bukki di doxantu dajanteeg lëg. Lëg ni ko li nga def démb noo ko mane? Mu ne ko maam, ba ma jógee ci jotaay ba kan lan rey? Mu ne ko kenn. Mu ne ko ba ma toogal man la ni rey, damaa xam sama bopp. Waaye kër sëñ Aliou xam nañ seen bopp. Yàlla na ko yàgg a teewe. Sëñ Fallu, kaddu gaa ngi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barkeb Xaadimu Rasuul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi nekk yépp, maa ngi leen di nuyu ci ndigal lu jóge ci Cheikh Ibrahima Ndiaye mi fi toogal Serigne Ibrahim Ndiaye, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi ca wéral ko ca kattanal ko ba naal yi mu liggéey nam ma liggéeyal maamam ju baax ji yépp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Ndigal loolu nag dafa ñëw ci jëwriñam di Serigne Mouhamadou Ndiaye mii nga xam ne moo fi toog jotaayu Sidna Aliyu, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ca mu ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne moom la naalal way juróom bu baax wa, Yàlla mottali ko ca ñu ànd ko ak moom. Ndigal loolu yi nag lañ ma sant ma di ko jottali, ñu fas koo yéenee tënk ci ñetti tomb rek yoo xam ne duñu ca guddal ndax jataay bi yàgg na. Waaye liñ ciy jëkke rek mooy Cheikh Abdoul Khadar, ñu ngi lay yónnee ab nuyoo ci suñu kilifa, suñu xarit, suñu sëriñ, Sëriñ Omar Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla aw fanam gudd lool ca ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne amee na ko fas ko yéenee àggale, Yàlla àggalee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Ca kàddu yi nag génne ay tomb ci li Cheikh Abdou Khadre doon wax, ci gën cee yokk ay leeral tuuti rek lay doon. Dafa am tomb bu mu tudd ci goreeg mag ñi ci seen ànd ak li ñu dundale woon seen ak bokk, ba wenn weer wu ñu demee ñoo ko bokkule, mel na at mu ñu demee ñoo ko bokkule. Waaye dafa am leneen lu ci dolliku loo xam ne ñaar la. Benn bi de yaakaaruma ne mas naa koo nettali wala fàttalikuwuma ko, waaye benn bii nga xam ne moom laa ciy nettali nii mooy Baye Cheikh keroog bi Yàlla dogalee Sëriñ Aliou wàccub liggéey, mu ñëw fii toog ci kaw lal bi, ñu fab suñ bët yi teg ko di ko xoole Sëriñ Aliou, mu taxaw taxawaay bu rafet, Taxawu bis bi, taxawu ñaan bi. Bi muy waxtaan ak ñun de ba mu yàgg, dafa wax ne Sëñ Aliou damaa nëbbutu rek, waaye bu ma feeñu woon ma demal ko mu toog, ndax moo ma gën ci njaboot gi. Ngor dëgg mooy tax nit jublu ci bàmmeel, nit bëgg koo falang dugal ko ca bàmmeel ba. Ngor dëgg, cofeel dëgg goo xam ne gu dëggu la mooy maye loolu. Beneen bi ci des, li sëñ Abdou Khadre wax ci la leen sëñ Aliou waxoon ne leen bu ma mënul wala bu ma amul yéen a amul. Baye Cheikh ci boppam moo ma ko nettalil boppam. Booba maa ngi dugg ak moom ci oto bi di ko yóbbu kër soxna Afsatu Njaay, mu jóge fii ci kër gi. Bañ waxtaanee mook sëñ Aliou ba génn, ba mu génn ba ma koy yóbbu, dafa ne ma: "Ah, na ngeen góorgóorlu de, seen bàyyi di nii ngeen ñëwee àdduna fekk ko mu mel ni, ñun ñi ko magi nii rek lañ ko xamee woon mu mel ni." Daal di ne ma: "Mas na maa toog ci péncum gede mi, man ak sa baay sëriñ." Mu daal di génn ca daara ja jublu si ñu, waaye bu masaan dox wut si la, boo yeexee da nga yaakaar ne kii ay lay dox ndax fitna ju bari. Daal ne waaye bi mu agsee ba jub ñu, dafa ne groupe sukk, daal di may, daal di nuyu baay sëriñ, nuyu ma, daal di nañu: "Yéen ñii de la ma Yàlla jox ngeen di samay kilifa. Damaa bëgg na ngeen xam ne bu ma amul liggéey yu baax yépp di am, yéen la Yàlla deful fi yéen dara, waaye luy maye rek danaa ko wut jaar ko ci seen jëmm yi." Baay Seex nee na sa baay sëriñ tontu ko ne ko: "Sàllaaw, loo fi wut danga ko am." Mu ne leen: "Kon nag naa tàmbulee te sàkku ci yéen seenu ñaan, jaamu Yàlla gi may yëngu, Yàlla barkeel ko ba yoon wu ma jaar képp ku fa tegati tànk doo lakk, Yàlla musal la ci sawara." Loolu Baay Seex ma ko nettali. Daal ne ma booba nag du jaamu Yàlla gi moo ñu yéem, waaye ndaw gi mu ndawee ba noppi xol bu réyee noonu ba bëgg a ràmmu àdduna bépp, loolu lañ ko yéeme woon. Beneen bi ci des mooy yoon biñ mujj gisante mook sëñ Aliou, mooy màggal gi sëñ Abdou Khadre tudd te mu daloon kër soxna Afsa. Yàlla dafa àtte keroog man mii ak sëriñ Moodu ak sëriñ Ahma ñoo ko yóbbu Kaolack, ndax booba sëñ bi dafa ñoo yónni Ndakaaru, waaye dañoo naroon a xëy dem. Bi Baye Cheikh ne dafay war a dellu, mu ne: "Ah, dem leen kon yóbbu seen baay Cheikh Kaolack." Ma ne ko: "Ah, buñ àggee dañuy wàññi ko ñëwaat ba suba." Mu ne ma: "Ah, génn ngeen ci samay loxo di ci loxoom ngeen ne. Lu mu leen wax rek ngeen def ko. Bu leen nee ñaanal naa leen, ngeen topp guddi gi, ngeen topp guddi gi dem fanaani Ndakaaru. Bu leen téyee ngeen toog ba mu yewwi leen." Loolu ci màndargam joxe kilifteef rek la. Yemuñu woon ci joxe kilifteef gi, waaye daf ko daan jàngale, ndax am na loo xam ne nit mën na koy def yemale ko ci boppam, waaye bu ca boolee ay nit rek, ñam ca boole la bëgg ñu xam lu mu doon. Noonu lañ daan doxee. Ma jublu si nag ci sëriñ Cheikh mii nga xam, sëriñ Omar mii nga xam ne moo ko fi toogal. Mu def nit koo xam ne kuy ñaan kilifa wala ngay may sa bopp kilifa, da nga ko ñaan kilifa gu mel ni sëñ Omar Ndiaye. Ndax sëñ Omar laa gis ci kilifa goo xam ne daf lay yilif ba noppi gën laa suufi, gën laa woyof. Boo demee ci moom mu dem ci yow, boo ñëpp demut ci moom mu ñëw ci yow, te du la ko mas a xoole mukk nag. Woyof googu mi ngi ci moom, bëgg lu baax googu mi ngi ci moom, te képp ku jaxasoog moom rek loolu nga xam ci moom. Kenn laa gis koo xam ne xam naa ne jikko yooyu dëppoole nañ ko. Waxuma nag ne amut, man kenn laa gis laa wax, muy Sëriñ Moustapha Ndiaye, yàlla na ko Yàlla dool di yërmande, moom Baye Amidou Ndiaye. Jikko jooji la yore woon. Gis nga ñetti mag ñooñu itam ñu wax ne dañoo fonkoon bokk, fonk kóllëre. Ñoom ñépp ñoo bokk jamono juñ dem, Baye Amidou Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Aliou. Kon seen kóllëre ak seenu cofeel ak seen bokk gi nañ ko sàmmee woon feeñ na ba ci ni ñu wujjee Yàlla. Kon nag leneen li ciy sës mooy Sëriñ Modou nee na sant na bu baax. Dafa sant nag démb, tey door a ñëw. Cant gi it dafa am lu ci làmb lu biiru loo xam ne ci doomam yii la feeña. Ndax nee na yéen ñii nga xam ne yéenay sët yi, fab seen maam yi di leen dàmpale, di leen fàttali nit ñi, mi ngi mel ni Ku amoon mébétum jóg xëy dem toolam, yéen ngeen xëy jiitu ko fa ba dajeek moom ne ko jërul ngay dem kat, ndax defal nañ la fa la nga bëggoon. Kon yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar. Mag ñi it ci seenu mbaax ak seenu jaxasoo, ma indiwaat ci benn misaal, muy Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne boole nañ ko ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Mu doonoon suñu kilifa, bokk ci ñi njëkk a wuutu ci ay sët Cheikh Ibrahima Ndiaye. Ngir xam ne mag ñi nañ daan doxaleeg bokk, Sëñ Aliou daf daan wax ne jaxasoog nit ca xool waral ko, laajut yii, laajut maa la mag, laajut maa la raw, laajut maa la ëpp wërsëg, laajut maa la ëpp xam-xam. Yooyu yëpp da nga koy teg fee boo bëggee jaxasoo ak nit ñi, boo bëggee jaxasoo koo xam ne sa soppe la, ba noppi bëggoo jaxasoo ga nag indi lor. Waaye leneen loo ci dugal ci yii rek dana ca indi lor wala mu yàq ko. Loolu taxoon na Sëriñ Mbàkke mii nga xam ne doomi Sëñ Aliou la, Sëñ Aliou yëkkati na ci njabootam gu jigéen féetale ko ko, bàyyale ko ko. Xam nga ne bàyyale nit koo xam ne ka nga koy bàyyale magama, bëgg lu rafet mënta weesu loolu, dox lu rafet mënta weesu loolu, jàngale mënta weesu loolu. Kii di rakkam di Baay Aas, man mii toog di wax ak yéen tey, ba ma ko Sëñ Aliou di jox muy bàyyi, di ma ko bàyyale, daf maa woo ma toog ci néegam ci saam yebal, mu jox ma bindukaay ak këyit, di ma dicté, may bind leetar bu jëm si ci Baay Aas. Lam ko tëje daal, te ma fàttali ko ko mooy xamal ko ne ko nu ma mel moom laa ko melal, mu sédde ma ko. Baay Musoo bi mii ku ne gis na lim ci def ak lii fi ñi fi jaar lañu wax. Ca bokk yi yëpp noonu lañ demee woon. Ñi ñu xam ak ñi ñu xàmmeek li ñu fekkee ak li ñu fekkewul lépp noonu la demee woon. Kon nag cant gii la sëriñ bi waxoon ne na leen ko feddalil. Sëñ Omar daal ne ko amuñu payam, ndax moom day képp kum jiite sa xel dal, ndax du xëccoog yow njariñ, du la xañ lor, du la teg lor. Du xëccoog yow njariñ, du la teg lor, ndax ku doon xëccoog yow njariñ dana fab darajaam imposé la ko. Baay Omar du imposé kenn darajaam, du imposé kenn tolluwaayam. Kon nag képp koo xam ne kilifa am nga ko gu mel ni Sëriñ Omar Ndiaye, yaakaar naa ne dañ lay ñee waaye dootoo ñee kenn. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd lool, wu ànd ak wér-gu-yaram, wu ànd ak itam nag lépp loo xam ne joxañ na ko rek Yàlla defal ko ko ci barkeb Xaadimu Rasuul. Ndax xam naa ne du joxañ mbirum boppam, mi dee fi rek lay joxañ. Loolu lañ xam ci moom. Mu des na benn dénkaane bu tuuti bu jëm ci suñu njaboot gi. Gannaaw bu ñu leen santee, maa ngi jégglu di tuub ci sama bokk yii, di samay mag, di samay kilifa, di sama mbokki musóobe yii. Ci yeex gee tudd waaye du fàtte. Ñu ngi leen di siyaare siyaar ba gën a màgg, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu guddal seeni fan. Ndax bokk gii ñu bokk nekk, lu ci xew bu dee jàmm ku geesu gis leen, bu dee leneen ku geesu gis leen. Kon Yàlla na Yàlla guddal seeni fan. Liñ ciy dolli nag ci lii nga xam ne moo jëmoon ci njaboot gi, gannaaw buñ leen santee, ñaanal leen, gërëm leen, maa ngi leen di digal liggéey bii ngeen nekk, ngeen gën koo fonk, jàpp ko seen fukki loxo. Liggéey la boo xam ne gone koy def, waaye liggéey bu mag war a def la. Kon bu ngeen ñu ci wuutoo, sant Yàlla rek la ñuy def te di leen ñaanal ngeen am ci kàttan, am ci taxawaay bu mat, te Yàlla miy dimbale, dimbale leen ba du ngeen gis lu leen ci gàllankoor. Waaye ma dolli leen ci tuuti rek xalaat. Am njàngale ci ngeen nekk mu mag, moo xam ne ñi ngeen di jàngale ñëpp ñu mat a xam lañ ci jamono ji. Ndax valeur yi ñu manqué la ca mag ñooñu amoon ko dafa bari. Ma bëgg nag ngeen xam ne li ngeen di jàngale lu sérieux la, du lu caaxaan. Jàngale nag dafa am ay méthode yu mu laaj. Méthode de communication surtout daf ci am solo. Booy jàngale, benn ngay communiquer ci bind wala ngay communiquer ci wax, lu ci ne am na pédagogie bu mu laaj, buy tax ñi ngay waxal dégg la. Ma bëgg leen a soññ ci xam-xam bi, bu mu taxaw, dee leen ko gëstu di wéy. Ndax kat fi nga tollu ren ba defe ne dara la, mën nga fay jàngale mag, bu ëllëgee boo ko weesoo da nga xeeb la nga bindoon wala la nga waxoon ba bëgg caa delluwaat. Kon dee leen dolli xam-xam yi. Beneen bi itam, fii ñu toll nii, ñaari langue yii ñu seq, Ku bëgg a xamle xamle gu yaatu, da nga ci génn dolli ci yeneen, muy wolof bi ak arab bi. Ndax wa ma arsalna min rasulin ila bi lisaani xawmihi. Ku bëgg a andi nit ci li nga nekk, da nga mën a communiquer ak moom ci langage bi. Ay portugais sax bu ngeen ko mënee jàng, jàng leen ko. Ay espagnol sax bu ngeen ko mënee jàng, jàng leen ko. Langue bu ngeen mën a jàng, jàng leen ko, ndax lii ngeen di yaatal, da ngeen dem ba soxla koo xam ne du ngeen mën a communiquer ci lu dul langam. Bu boobaa bu ngeen ko xamul, seen communication day des. Bu leen ci deltu gannaaw, bu leen ci yox yoxi, du wees mukk ci àdduna. Nit du màgg ba weesaale ba weesu am njàng. Waaye ki nga xam ne moom nga bëgg a andi, andi ko ci communication ci langue moo gën a yomb di ko wax leneen. Balaa xam loola ba di la ca topp. Boo gisee njàngum Sénégal mën a yeex, balaa nga ciy diplômé yàgg, loolu rek la. Dañ lay bëgg a jàngal langue tubaab bi ba nga xam langue bi ba pare, ñu door laa door a jàngal xam-xam ci langue boobu. Loolu dafa jël temps. Kon nag communiquer moom, bu ngeen ko bëggee di def te muy jàll, na ngeen gën a góorgóorlu ci lu ngeen mën a xam, ngeen xam ko. Xam-xam benn bu araam amut, lu dul xam-xam bu la mën a tax a mooy Yàlla. Ndox nag moom lañ soxla ci teey boo koy naan, waaye boo ko naanee ci teey it mën na laa indil biir buy daw. Loolu mooy booy jàng yeneen langue ba fa jikko ya te jël araf ya, ndax jikko yi mooy ndox mu nëx mi, mën nga koo naan mu faju mar, waaye mën na laa jural jàngoro. Waaye nag ndox mu sedd mi ca sell ca amul dara mooy nga jël araf ya ak xam-xam ba ca bàyyi fa jikko ja. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, jërëjëf Njaay, kaddu yi mat na, matale na. Yàlla na nu ko yàgg a teewe, te bu déwénee nga toogaat nii fegoog sa rakk yu baax yi. Waaye sëñ Ahmadou Njaay mii ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaarewaat, ndax sëñ Moodu mee nga xam ni mooy sa njaboot, bu ma teewee fii jëmm ma ak sëñ Fallu ak sëriñ Cheikh Xami mee, waaye lépp rek seenu bëgg lu baax ak seenu bëgg lu rafet. Kon tabaarkàlla, sëñ Ahmadou, ñu ngi ñaan Yàlla na la fi Yàlla bàyyi yow itam te guddal saw fan, tàggale say naal. Ni ñu ko waxee ci yow it, ni lañ koy waxee ci sëñ maam sëriñ ak ñëpp rek. Bu ñu limee rek mën nañoo bañ a juum, waaye waxtu yi dafa xat. Boo ko defee, cérémonie bi nga xam ne mooy am suba nag, sëñ Modou dafa wax ni ginnaaw timis rek lañ koy def, waaye nee lu topp ci loolu rek, taalibe yi ak soppe yi, am di jàmm yi, ñëpp nanu dugg ci baas bi, ndax ginnaaw timis lañ ko bëgg a tàmbali. Noo ngi ñaan Yàlla nanu Yàlla may faanu jàmm te yàgg koo fekke ci barke Serigne Touba. Mboolem nag ñi nga xam ne ñooy organisation bi, nee nañu xéewal yaa ngi ci biir. Bu ñu génnee rek nan def ndànk, ñu organiser, ñu daal di ñu guider, ñu dugg ci biir xéewlu, mu rees ak jàmm, nu teewe koy déwén. Ñun ñëpp nu tàllal nag, sëñ bi def ñaan. Yàlla na ko teewee déwén. Man wax amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amiin.
شقق الخلق يسوع.
Amin.
الله ربي منطر السماء.
Amiin.
أحمده دهر إلى فنائه هو الكريم الواهب المنان هو المعين البر الحنان.
Amiin. Amiin.
المهيمن المصور الخلاق.
Amin, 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 amin.
الأرزاق يا رزاق سهل لنا العسير يسر المنى مني.
Amiin. Amiin.
ادفع عنا الفقر ربي والعناء.
Amiin.
قلبي بنور الفهم والإلهام نور حني ربي من الملام.
Amiin.
كليتي طهر من الأدناس قلبي من الأضرار والوسواس.
Amiin.
حي القيوم هب لي القبول والفتح والثبات والسهولة.
Amiin.
لطيف هب لي اللطف في الأحوال واجلب لنا باليسر والأموال. عليم علمني بعلم نافع عن الشقاء وكل مكر دافع. يسر لنا المراد هب لي المال والفتح والتيسير والكمال. يسر لنا المراد هب لي المال والفتح والتيسير والكمال. يسر لنا المراد هب لي المال والفتح والتيسير والكمال. صلى وسلم على المختار رب السماء وآله الأخيار. صلى وسلم على المختار رب السماء وآله الأخيار. صلى وسلم على المختار رب السماء وآله الأخيار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Balaa kenn raayoo wala muy tefle dara, na jox Sëriñ Abdou Khadir Bousso mii, nañ ko bàyyi mu tëj ñaan gi, ñun ñu raayoo ko, bu ko defee Yàlla def ci barke.
Kon fu waay tollu nga wax amin, amin, amin Buso, amin, amin Buso, amin, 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 amin Buso, Yàlla na yàgg. Amin, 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 amin Buso, amin, amin. Furaayoo leen, Yàlla na ko teewee déwén.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.